Ñu leen di gërëm, di sant Yàlla, ndax campagne bi jaar na yoon, ndax campagne bi def nañ ko ci jàmm ak salaam. Waaye li ñu ci xaw naqari un peu, ndax ku xool jamono ji xam ne du jamonoy campagne électorale, du jamonoy vote, ndax boo jëlee campagne nga teg ko ci weeru Tabaski, jël ko ci weeru examen, mu am baccalauréat ak BFEM, teg ko ci wàllu nawet, loolu yëpp day nekk lu nga xamante ne day gàllankoor opposition, day tax du ñu mën a mobiliser suñu ay troupes, day tax nit ñi seen xel sax nekkul ci campagne. Kon nag nekk na loo xamante ne mu ngi doog a am Sénégal, mu ngi doog a am Sénégal. Donc vraiment ñu ngi ñaan Sénégalais yi ñu génn voter, ñu génn voter, génn voter massivement, taxaw participer massivement, parce que bés bu am solo la, ndax démocratie Sénégal moo ko soxla. Sénégal, ku ko xool xam ne dafa nekk en tournant ci wàllu yu bëri, wàllu koom-koom, wàllu démocratie, wàllu institution, et loolu Sénégalais yi ñoo ko tànn, ndax gis ngeen lépp li doon topp Yewwi Askan Bi, wane ni fu nekk les Sénégalais ont choisi Yewwi Askan Bi parce qu'ils ont choisi le changement. Kon nag maa ngi ñaan doomu Ndar yëpp, naam sax doon taw si suba, mën a nekk gàllankoor, waaye comme taw bi sewet na, na ñëpp génn voter massivement, ndax dafa am solo. Bés bi bésu Sénégal la, bésu démocratie la, et puis lépp lu ngeen dogal rek, nit ñi déglu ko, dégg ko, et puis réew mi kon ne dox ni mu daan doxee. Jërëjëf.